Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu FM, ñu nuyu mbokk yi topp jotaay bi yëpp te di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm àddina ak alaxira. Ñaan yi ngeen di ñaan it, di ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te boole nu ko. Tey ñu sof ci fi ñu mujjoon a taxaw sunu jotaay bi weesu, mooy waxoon nañ yi waral kafaara, waxoon nañ it kafaara nuñ ko defee. Tey nag dañu bëgg a ñëw ci yi nga xam ne ku ko def sa koor yàqu na, war ngaa fay, waaye nag kafaara waru la, fay rek moo lay war. Fay mi ngi war nit koo xam ne dafa dog kooram waaye jubluwut a xotti war may Ramadaan, wala boog sax dafa am fu mu wéeru, loola jumloo ko, te la mu wéeru doon lu am loo xam ne ku ko dégg da nga xam ne lii kat mën naa nax ku ne. Wala muy koo xam dafa xamut, dafa nekk ab jaahil, xamut lu jëm ci àttee koor, day door dugg ci lislaam, xamut ci yu bari, mar rek daa dem naan, wala dafa fàtte. Ñoo ñëpp fay moo leen war, waaye kafara waru leen bu yàqee seen koor ci anam googu. Bokk na ci ñooñu koo xam ne tey dafa jaxasoo soxnaam, wala mu lekk wala mu naan ci bëccëgu Ramadan, waaye daa fàtte woon daa woor, fàtte day dal nit li ñuy wax jubu, romb ndox rek fàtte ne ngaa woor daal di naan. Ñu bari ci bis yu njëkk ci koor dana faral am ñoo xam ne da leen dal, ndax tàmm guñ tàmmoon waxtu sangam naan, fàtte ne war nañ, dañuy naan ba noppi rek doo ko fàttaliku. Kooku fu mu fàttalikoo ne daa wooroon rek day dagg naan ba àggale bëccëg ba, te du tee bu weer dee mu fay ko, waaye nag fay rek moo koy war, kenn santu ko muy kafaara. Naka noonu ku ñu forcé woon ci dogloo ko, tiim la ne la faw nga dog, benn ñor nga nay wala ñu ŋaal la jël ndox sotti sa gémmiñ mu jàll, su boobaa bis koor ga yàqu na, amoo ci bakkar ndax tegu ko sa bopp, ñi la ko teg ñooy gàddu bakkar bi, waaye nag da nga fay bis ba ndax koor ga yàqu na. Kooku nag kafaara waru ko. Ba ci sax koo xam ne dañ ko forcé woon ne ko tey faw nga jaxasoog sa soxna, kooku bu ko defee kafaara kese moo koy war, waaye kii dog fay bis ba rek moo koy war, waaye kafaara du ko war. Naka noonu koo xam ne da doon jàpp masalan wala lu mel noonu, ndox mu rëcc jàll. Moo tax dañuy bëgg sax boo wooree booy jàpp, booy gàllaxndiku wala ngay saraxndiku, bu ko jotal lool, ndax bu jàllee mën naa jàll ba sar, te su boobaa koo gi day yàqu. Waaye su Yàlla dogal nag loolu rëcc ba am lu jàll, kon jàppal ne koor ga yàqu na, war ngaa fay bis booba, waaye nag kafaara waru la, kafaara du ca war. Naka noonu saa bu ngànt amoon, nit ki woor ba bëccëg ngànt dab ko loo xam ne day tax koor ga yàqu, lu mel ne wéradi, feebar jékki-jékki si buru, dem docteur yi ne ko garab gi faaw nga naan ko, day dog kooram naan garabam, su weer dee mu fay. Wala ci biir koor gi mu amoon soxla am fu mu bëgg a tukki, kooko day dog, waaye nag am na charte moom, du caa génne mu xëyee fii woor dem ba ci yoon yi mu tàng rek mu daal di dog. Déedéet, ki nga xam ne day dog ngir tukki bis bu njëkk bi, su fekkee ne bëggu ko woor, na fexe ba jóge ci dëkk bi bala ñoo wax ne jàpp jot na, wala na fexe ba génn dëkk bi, su boobaa bis booba woor ko du ko war. Waaye su fekkee ne day fanaan ba asamaan set moom, bis bu njëkk bi da ko war a woor, su àggee fa mu jëm nag bis yi ca tege yooye dana sañ naa dog. Kon ki dog kooram bëccëgu Ramadan wóorut, ndax lan? Ndax dafa ne ci ab tukki, kooko fay rek moo koy war. Naka noonu jigéen ji nga xam ne dañoo gis baax boo xam ne day tax boo woorati sax koor du baax ba mu far, day du wér. Wala jigéen ju amoon doom ci bëccëgu Ramadan mu am ànd ak meret, meret ba fekk jeexut du mën a woor, ñooñu dañuy dog seen koor te bu seen ngànt jeexee ñu fay mu jeex. Naka noonu koo xam ne dafa wàccu wàccu moo xam ne teyu ko, waxoon nañ cee yàqu koor ne wàccu bu ko nit ki jubloo, nga xam ne moo jublu luuju daf loo xam ne moo tax wàccu di wàcc ma génn, kooku su ko defee koor ga yàqu na, te bu ko tayee bu ci war naatee dara day kafara. Waaye kii nag mooy koo xam ne wàccu mu teyu ko, dafa jékki-jékki rek xelam tey, waaye Yàlla dogal na bi mu wàccoo ba noppi am lu jàllaat lu ñëw ba ci gémmiñ gi wala ci boole gi jàllaat dellu ci biir bi, loolu dañ ko jàppee ak lekk.
Ne bu fekkoon sa ne dafa xelam a tey mu wàccu te la mu wàccu lépp génn, dara génnaatu ci, dara delluwaatu ci, kon koor gi du yàqu. Waaye kii nag daa am lu delluwaat ci moom koor gi, loolu kon foofu day waral nga fay. Kon koo xam ne moo wàccu te tey ko te wannaatu ca dara, wala mu wan na ca dara te fàtte ko waaye teyu ko, kooku fay koy war. Waaye koo xam ne nag bi ngay wàcc yaa ko tey ba noppi wan naat ci dara tey ko wala teyu ko, kooku day fay kafaara. Kon wàccu am na nu muy demee, kafaara mooy war borom, day fay kafaara. Mooy ki nga xam ne moo tey wàccu mi ba génne ko ba noppi ne wan naat ci dara, kooku day fay. Amaa ki nga xam ne moo tey wàccu mi waaye wan naatu dara, kooku day fay rek. Ki nga xam ne teyut wàccu mi Yàlla dogal am nu mu ci wanaat, kooku it day fay rek, day fay rek. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne day waral fay rek rek rek. Naka noonu bokk na ci yi nga xam ne day waral fay koo xam ne day dem fu poussière am wala fu ñuy liggéeyee ay sungu fa mel noonu, di foxtandiku yëfee mu di ko dugg, nga xam ne moo ko jublu, moo koy fekk di ko fóon, di ko ñoddi, di ko saraxndiku. Waaye bu fekkoon da nga doon liggéey foofu rek, Yàlla dogal yenn yi dugg di la dugg di la ngay sëqata yu kéem yooyu jàll, moom jégal nañ la ko ndax loolu du sa coobare. Waaye ki ko jublu nag, ki ko jublu kooku la ñuy wax, waaye ku ko jublu wut waxuñ ko. Naka noonu ku lekk wala mu naan te booba muy sikk sàkka ndax fajar jot na, waxtu muy xëdd mi ngi sikk sàkka ndax fajar jot na, te sikk sàkka sa dañut, bis boobu da koy fay. Ku dog te jamono yi ngay dog yaa ngi sikk sàkk ndax jant bi sono wala sowut, bu sikk sàkk sa dañut da ngay fay. Amaa nag bu dañee mooy ginnaaw bi yëg nga ne bi ngay dogkat fekk na dog jotoon na, wala bi ngay xëdd fekk na xëdd weesoogut, su boobaa dara warul la fa. Waaw, waaye saa bu fekkee ni sikk sàkk sa dafa des nag, na nga xam ne fay bis boo war na, waaye fay rek moo ci war na, kafara waru ci. Naka noonu koo xam ne man yu daa génn ci moom, waaye nag daa xool rek soxnaam man yu génn, nga xam ne doonut xool bu mu saxal, nekkul di xalaat lu yàgg, benn yoon la ko xool rek lay génn génn ci moom, kooku fay rek moo ko war, waaye leen waru ci. Naka noonu koo xam ne dafa xëm, dafa xëm wala mu kiris kirisu ndof dikkal ko ci jamono yi mu koy dikkal nag, fekk waxtu woowu lañu war a jàpp, maanaam nga ne ci la waroon a yéene, jamono yi la tàggoo kom xelam ba asamaan set, nga xam ne ba waxtu wi ñu yéene weesu xel mi door dellusiwaat, kooku bis boobu mënu ko koor gu du baax, ndax jamono yi mu waroon a jàpp fekk na xelam nekkatul ci moom, bis boobu da koy fay. Waaye nag sañ na koy lekk moom la ca des ci bis ba, su ko defee mu fay benn bis bu toll noonu, waaye kooku kafara waru ko. Naka noonu koo xam ne li ëpp ci bis bi, li ëpp ci bis bi da ko tàggoo sagoom, moo xam kiris la, moo xam dafa xëm, waaye daal tàggoo na ko sagoom, nga xam ne bu ñu xaajoon bis fukki 8 waxtu daal, juróom benn ya yépp, kooku it su boobaa dañuy jàpp ne la ëpp ci bis bi wóoru ko, kon dañuy jàpp ne ko bis boobu da ko war a fay. Naka noonu waxoon nañ ne saa bu lépp lu yolom aw lu xeetu liquide bu jaaree ci buntu yi ba àgg ci bële gi, moo xam ci gémmiñ li jaar wala bakkan wala bët, fu mu mën a jaar, moo xam ay tuufaay la, moo xam ay toq la yu def ci nopp la, moo xam lu def ci bakkan la, saa bu àggee ci boole nga yëg muy saf, xam ne sa koor yàqu na. Waaw, bu dee ci bakkan la jaare wala mu jaare ci nopp wala bët nag moom, donte yaa ko tey moom kafaara du ca war, fay rek moo ci war. Bu dee gémmiñ moom te nga tey ko day waral kafaara, waxoon na ko. Naka noonu lépp loo xam ne àgg na ci mbàqu nit ki it day yàqu kooram bu jaaree ci gémmiñ wala mu jaaree ci ak suuf. Naka noonu waxoon nañ ko lu mel ne cuuraay yii, saxaru cuuraay ak saxaru cigarette ak cóolo cin, yooyu bu fekkee nit ki moo ko foxtandikul boppam ba mu dugg ko yàqu kooram. Waaye ki nga xam ne nag dafa romb ci barab loolu dugg ko, wala day togg moytu na kem kàttanam waaye la rëcc jàll, kooku yàqu du yàqu koor. Kon ki ñuy wax nii mooy koo xam ne moo ko jublu, moo ko jublu, kooku kooram day yàqu. Loolu mooy li gën a lëng ci waxi borom xam-xam yi ci ngir mi. Waaye saxar si nga xam nag du yooyu ma wax, du cuuraay, du cigarette, Du saxarus aw ñam, lu mel ni matt wala këriñ wala oto yi li ciy génne wala usine booy liggéey moteur yooyu di génne saxar, yooyu moom du yàqu koor, donte nit ki moo ko dugal ci boppam te tey ko sax du yàqu kooram, yooyu du yàqu koor, kon dara waru ci. Jigéen ji nga xam day sikki sàkk bi muy laab ndax booba seet na bi fajar du jot, ndax seet na wala setut te amu ci lu ko leer, bis boobu da koy fayaat. Mos yi bu génnee ci nit nga xam ne da doon kaf ak soxnaam rek dara génn ci moom, su boobaa day waral fay, day waral fay. Saa bu mos yu génnee ci moom rek ci raayanteeg soxnaam wala foog moom wala yu mel noonu, su boobaa fay da koy war, waaye yooyu kafara waru ci. Waaye bu man ñu génnee nag ci yoo xam ne moo ko sabab moom kafara war ci. Loolu lenn kon la ci yi nga xam ne day waral kafaara, day waral fay laa bëgg a wax. Kafaara moom waxoon nañ ci ba weesu, fay rek lay waral. Yi ma lim fi yëpp bu dalee nit bëccëgu Ramadan wala sax koor gu Ramadan, bu dee koor gu mu war a def, koor ga day yàqu, mu fay bis booba. Kon mbokk yi ñu ngi taxaw.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner, boo noppee ñu teg ci cloche bi.